Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin al madani Lamin, wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwani wa tamkin, wa radiya an cheikhina wa xudwatina cheikhina Cheikh Ahmad Bamba xaadimi rasulillah. Mbokk yi ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ci émission bii ñu leen baaxoo amalal, mu di Yóbbalu Koor, ngeen ci ànd ak seen mbokk Aboubacar Fall. Ñu ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu gën a kàttanal, gën ñoo taxaw, mbooleem li ñu naala liggéeyal diine, Yàlla nañ ko mottaleel ci na mu toll, bi barakati Sayyidil wujudi wa alami shuhud. Tey nag ñu toll fii nga xam ne moo di fukkeelu fan ak juróom ci weeru koor ci atum 2024. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañu fekk at yu baree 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 bare, te saa bu ñëwee lépp luñ ca jaamu Yàlla, Yàlla na ko nangu te fulal ñu ko ba mu xaj ci àdduna bi yépp. Kon mu ngoog, ñu ngi ba tey ci histoire Seydina Xuseyn ibn binti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi toll woon rek fii nga xamee ni maanaa kii ñuy wax Muslim Ibnu Awsa daje na ak maanaa ndaw loolu nga xam ne moo di Maaqil, te ñu yónni woon ko ngir mu ñëw am ay information ci Muslim Ibnu Aqil. Waaye bi mu waxee ak Muslim Ibnu Awsa, Awsa gëmu ko, waaye dafa dem ba yàgg di ko giñal ak lu ne mu dugg ca ba mu far koo gëm, daal di koy jël dugal ko kër Haani bi nga xam ni fa la Muslim Ibnu Aqil nekk. Léegi nag bi mu ko fa dugalee ba Maaqil xam ni léegi comme moom mi ngi situé wu fi place tel, léegi amatul lu muy wax, dafay daal di dem rek ci ki nga xamee ni mooy ci Ibnu Ziyad pour jox ko ko, pour wax ko information bi mu am. Léegi nag Ibnu Ziyad bi nga xamee ni dégg na loolu, dafa daal di woote. Dafa woo ku ñuy wax Muhammadul Ash'as al Kennedy wala Muhammad ibnul Ash'as al Kennedy, ak ku ñuy wax Asma Ibnu Xaarija al Fazari, ak Omar ibnul Hajjaj ad Dinaari. Lu mu leen wax? Maanaa daani leen dem leen ca kër Hani Ibnu Urwa, dem leen ca kër Hani Ibnu Urwa. Ñu daal di quitté dem, daal di wax ni yow Hani, bi mu ñëwee ba ci buntu kër bi ni yow Hani, al amiru yad'uka li xidmatihi. Ibnu Ziyad daf la soxla, daf la woo ngir ñëw nga rendre ko benn service, daf la soxla. Léegi nag bi nga xamee ni loolu am na, te nga ñu daal di koy woo, mu daal di sangu, daal di gëttu, maanaam gëtt, mu tuuroo gëtt, mooy parfumé wu rek. Waaw, xam naa thème la kii la, maanaam te terme la boo xam ni gone yi xamuñu ko, waaye tuuroo gëtt lu am solo la, di gëttu, waaw, ndax dafa bokk ci civilisation yi, maanaam di xeeñ gëtt, loolu lu ama am solo la. Bari na loo xam ne dina la ci mën a dimbali, waaw, mën a dimbali, ndax dafay sax maanaam day tax nga soppalu, loolu lu am solo la. Bi mu tuuroo gëttam nag, daal di rango jaaseem, daal di dox dem ci Ibnu Ziyad. Waaye à sa grande surprise, bi mu ñëwee dafa nuyoo, mais Ibnu Ziyad fayu ko. Loolu xaw ko jaaxal parce que Ibnu Ziyad demewul woon moom ak moom noonu. Moom naka jekk il était ami intime d'Ibnu Ziyad. Donc kon lu tax moo tax mu ñëw nuyu ko, lam yarudda alayhi salaam, loolu lu kon leneen la. Mu taxaw fa presque 3 heures de temps yoo xamee ni si ni mi ngi taxaw, daal di wéeru ci dokk bi mu yoroon. Dokk mooy kaan bi, mu wéeru ci, astaghfirullah, wala ci jaaseem, taxaw mel xam nga jaasi kenn du ci wéeru, mais ni mu ko téyee noonu day mel ni ku ci wéeru. Waxul, Ibnu Ziyad waxul, moom it waxul, Ibnu Ziyad waxul. Benn vigile moo jekki ni ko: ayyuha al amir, anta taalamu anna hada cheikh min ashrafi ahli Makka Wa lam tarudd alayhi salaam wa lam ta'dan lahu bil julus. Fa aqbala Ibnu Ziyad ala Haani yukallimuhu kal musta'zih wa huwa yaqulu: ya Haani, qad axfayta aduwa Yazidin indaka wa waasaytahu bi nafsika wa sharabta lahu silaax, atadunnu anna dalika yaxfa ala Yazidin? Fa qaala: macaada Allah an afcala dalika wa anna alladi xaddathaka gayru saadiqin. Fa qaala lahu: bal huwa asdaqu mink. Maanaa bi nga xamee ni si nii dem nañ ba taxawaay bi yàgg, benn xaajib, xaajib mooy vigile ci ñi nga xamee ni si ni ñoom ñoo nekk ci palais bi, am ku ñëw ni ko: yow Ibnu Ziyad, ayyuhal amir, yow kat xam nga ni góor gii di Haani, Haani mag la woon, mi ngi bokk ci les dignitaires de Mecque, bokk ci ñi nga xamee ni ñoo gën a màgg ci Makka, min ashrafi Makka. Mi ngi ñëw nuyoo fayoo ko, te sax maanaam mettre ko en place, joxoo ko sax mu toog. Ibnu Ziyad daal di jóg fi mu toogoon ci trône bi mu toog, daal di ñëw ba ci Haani di wax ak moom mel ni ku koy mokke, daal ni koy: Haani, yow de yaa nëbbu noonu Yàlla bi ci sa kër, astaghfirullah, wala yaa nëbbu noonu Yazid ci sa kër. May wax nga koy appuyer, di ko jox ay ngànnaay ak di ko mel ni ku koy appuyer, di ko dimbali. Da nga jàpp ni loolu Yazid yëgu ko? Yazid yëg na ko. Haani ni ko: ko kan la? Mu ni ko: yow yaa nëbbu Muslim. Mu ni ko: man loolu duma ko def. Haani ni ko: man loolu duma ko def. Daan ni: man sax jomb naa def loolu, maadallah, maadallah, loolu toll loolu, jomb naa def loolu. Ki wax loolu waxul dëgg. Bi mu waxee loolu nag, Ibnu Ziyad ni ko: aha kay, bal huwa asdaqu minka, kooku moo la dàq wax dëgg, yow mii yaa waxul dëgg. Ci kàddu yooyu nga xam ne wax na ko ki nga xam ne moom moo di Haani. Maaqil mi nga xam ni moom moo jël si woon information bi, bi ñuy waxtaanee loolu noonu ci moment boobu, mu ñëw dugg si moom Maaqil. Bi mu dugg see, mu xool Haani. Bi mu ko xoolee rek, dañ ni ko: marhaban bika ya Haani, ataarifuni? Marhaban bik. Dañ ni ko: soyez les bienvenus, est-ce que tu me connais? Ndax xam nga ma? Mu ni ko: naam, arifuka kaafiran faajiran gaadiran, xam naa la yéefar nga, nit ku bon nga, ab workat nga. Ñett yépp la ko booleel. Xam naa la ab kàccoor nga, ab yéefar nga, ab workat nga. Ndax moom moo jox information Ibnu Ziyad. Léegi nag Ibnu Ziyad daal di gestu ci Haani Ibnu Urwa, daal di ni ko: yow de boo xamoon samay renseignements généraux fi ñu nekk, fu nekk ñoo nga fa, munoo maa rëcc fenn, tarfataay, munoo maa rëcc fenn. Te wax na dëgg, état dafa bari doole, surtout ci côté information. Waaw, ils sont les personnes les plus informées du monde. Moo tax maanaam détracteurs yi nga xam ne ñoom ñooy dal ci kaw état, il faut faire très attention, parce que ay RGM ñu ngi fépp, renseignements généraux yi ñu ngi fépp, te dañuy jot information à temps réel. Donc képp ku ñu ni mooy njiitu réew, moo ëpp information ci dëkk boobu, ndax moom dafay dépêcher ay nit ñoo xamante si ni li ñu koy indil mooy information. Donc foo jàpp ni nag nekkuñu fa, ñoo nga fa. Foo jàpp ni nekkuñu fa, ñoo nga fa. Ay nit lañ ñoo xamante si ni bu ñu duggee ci biir dëkk bi, maanaam dañuy mel ni ñëpp, dañuy mel ni ñëpp. Mën ngay ñëw sax di def dara, ñu ànd ko ak yow, fekk na ay renseignement lañ. Fu nekk ñoo fa, fu nekk, fépp fu ñu jàpp ni mbooloo am na fa wala état ma ngi fay bàyyi xel dara, dañ fay nekk. Kon nag léegi loolu dafay jaadu, booy wax dara nga xam ni ngay waxee. Loolu dafa am solo. Te sax nag dëgg dëgg kenn warul di loolu ñuy wax, maanaam Maanaam insulte ak yooyu dafa jaaduwul sax ci ab dëkk nag. Nit ki bu fekkee système am doyu la, muñal ba heure wàccam jot mu wàcc. Mënees naa critiquer nag ci doxalinu réew, mal gouvernance mënees na cee critiquer, loolu mënees na koo def, mais maanaam nga am pertinence, nga am pertinence, am cohérence ci li ngay wax. Donc nga indexer les faits, l'action, mais pas la personne de bi nga xamee ni moom mooy borom dëkk bi. Peut-être nag xëy na yooyu yëpp du ñàkk, waaye di agir ci fait yi moo gën nag di agir ci personne bi. Te ñu baree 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 bari da ngay dégg ñoom daanaka ni jëmmi buur bi la ñuy xas, wala jëmmi président, wala jëmmi nangam nangam. Loolu nag xëy na du critique boo xamee ni si nii bu constructive la, c'est démolitif, loo xam dafay yàq la, dafay yàq lu baree bari, dafay yàq, dafay yàq. Kon mi ngi noonu, buur dafay am ay renseignements généraux, dafay am information yu leer nañ. Waaw, léegi nag loolu la ko kii wax Ibnu Ziyad ni ko mënoo maa rëcc fenn, ndax information yi fa mu may dikkalee xamoo sax fu muy jóge. Da ngay jékki-jékki rek ñun la voilà, vous êtes en état d'arrestation. Lu ma def boo demee tribunal di nga ko xam. Fekk na am na loo wax, benn baat boo wax boo xam ba nga koy wax ki ngay añandool moo ko jël yóbbu. Yéen a ngi toog di añ nii nga jàppe ko ku bokk ci yow, fekk na bokkul ci yow. Ndax il faut faire très attention. Waaw, mu ngoog, moo tax wax ju bari it baaxut, wax ju bari baaxut, mën naa yóbbee nit lu nekk. Mu ngoog, kon Muslim ibn Aqil mu ngoog noonu nii la ñu def ba Hani Ibnu Urwa daal di am lu ko naqari torop. Mu ni ko mënoo maa rëcc benn yoon, daal ni ko fii laa lay téye ba keroog nga may indil Muslim ibn Aqil, ndax yaa ko nëbbu ci sa kër. Boo ko deful nag dinaa la tàqale ak say doom, mooy dama lay rey moom. Hani daal di mer ci loolu. Hani nag dafa defoon ku am fulla, ku am fulla la woon, dafa def ku am fulla. Waaw, Hani daal di mer, daal di ni bu ma deful loolu, maanaam mu ni ko boo deful loolu, Ibnu Ziyad mooy wax ak moom ni ko boo deful loolu damay tuur sa deret ci diggante suyuufu Makka yi laa koy defee, ci jaas yi Makka. Maanaam li tax mu ni ko jaas yi Makka mooy arab dañoo amoon benn genre bañ, bëgguñu ku leen maanaam ku leen sous-estimé. Xam nga jël sa jaasi rey la ci dafa xaw a kii, maanaam c'est désolant. Mooy maanaam benn daf la man ba pare rey la ci sa jaasi, loolu dafa xaw a metti. Mooy li ñuy wax rek ni maanaam Sidna Omar radiyallahu taala anhu keroog bi nga xamee ni si ni jam nañ ko ba mu war a génn àdduna ci laxdatul mawt boobu, foofu mu tolloon dafa wax ni alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne fexe na ba ki ma jam bokkul ci jullit ñi. Xam nga am na jam-jam boo xam ne si ni ka la ko jam dafay dépendre ci ki la ko jam, mais bu fekkee ni ki la wax lu la metti, wala ki la jam ci xol, wala ki la def nangam bi nangam bi te mu naqari la, bu fekkee dafa bokk ci say mbokk lay gën a metti que bu bokkee ci jàmbur yi. Léegi nag nangu sa jaasi rey la ci nag daa xaw a am nu mel. Loolu moo tax Ibnu Ziyad xam na ak coxor, mu ni ko bay na suyuufu Makka, ci jaas yi Makka yi laa lay rey. Xam na ni ab makki la, moom makki dafa nekk fii Kufa, waaye makki la, makki à 100% la, origine am yépp fa la. Loolu moo tax mu xaytoo Xuseyn, loolu moo tax mu bëgg Muslim, loolu moo tax ak leneen leen ak it conviction diine. Diine ñoom bëggoon nañ seen famille, waaye diine lañ jiitaloon ci lépp. Kaanu yuqaddimuuna al islam ala al kulliya, waaw, ci affaire famille, affaire nangam nangam, affaire nangam nangam. Loolu noonu la demee. Bu ko defee nag Hani moom daa mer fi mu ne, daal di jël yat bi mu yoroon, kaan bi mu yoroon, daal di koy dóor ki nga xam ni moo di astaghfirullah, wala Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad bi nga xamee ni Hani mer na, Ibnu Ziyad tamit daal di mer moom it, daal di jël kaan bi mu yoroon dóor ko ci jëhu Hani bi ba deret di commencé sotti. Hani tamit daal di jël yat bi mu amee moom it, wala jaaseem, Daal di fayu, daal di fayu fayu bu metti. Maqil nag ñëw bi muy fayu, xam nga da cee am ñoo xamee si nii moom bu buur bi naree dee, ñoom ñooy mooy ñàkk fayda, ñoo ñëw taxaw ñoom. Mooy ñi nga xam ne ñoo ñàkk fayda, ñàkk fayda ba nga xam ne maanaam fi mu ne bu buur bi reetaanee sax ñu reetaan. Léegi xamuñu lu reetaan loo buur bi, buur bi reetaan dañuy reetaan, buur bi jooy na dañuy jooy. Day am buur jooy nga jooy, lu ko jooyloo xam nga lu ko jooyloo, doo bàyyi ba jooy jot nga doo ko jooy yow. Waaye buur bi ree ñu ree, bu jooyee ñu jooy, lu mu def ñu def loolu. Parfois da nga koy da maanaam da ngay gis loolu day am. Waaw, astafurlah, même boo ko gisul tamit maanaam lu am la, réalité la. Waaw, nu buur bi mel, maanaam buur bu ne xonk na ngay cooy, bu nee weex na ngay tàll, bu nee sedd na nga ni guy, bu nee tàng na nga ni jër. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Nit booy ànd ak moom da ngay ànd ak moom ci principe, loo àndul ne ko ànduma ci. Sëñ Massamba Mbàkke yàgg naa ko wax, bàcc anta ceebo bu daan tukki dafay woo ci mag ñi kenn ngir ànd ak moom. Bu la woowee nga ni ko ah yow de Mbàkke yoon wi moom danaan la loo xam ci yoon wi. Boo ko ne yoon wi de moom daanaka ni alhamdulilah rabbil alamin, yow moom loo wax baax na, danaan la kon yow far mën ngaa far toog. Li tax ngay toog mooy maanaam yoon wi dama cee bëgg koo xam dañuy wute xalaat. Bu ñu wutee xalaat, bu ma bëggee def ni mu ma defal nii, bu ko defee xëy na wecconte googu ñuy wecconte xalaat dina tax yoon wi jàkk. Waaye comme yow man ak yow ñoo bokk xalaat, jërul nga may diisal moom, bàyyil bu ko defee man ma dem. Dal di woo keneen, keneen ku mu woo nag boo ko opposé ci xalaat yow lay moom lay maanaam yow lay àndal. Gis nga maanaa loolu ak grandeur boobu, splendeur boobu Sëñ Masamba di maanaam incarné ba jot ci, mooy ak loo màgg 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 màgg, nit ñee fi ne, nit ñi nga am, faaw nga concerté ak ñoom. Li Yàlla jàngal yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te yonente bi nangu woon ko lool lool lool, di concerté, di waxtaan. Waaw, bu aaya wàccee ñu ni ko ah déet, maanaam wala astafurlah, bu waxee dara ñu ni ko ah loolu nag dañ ciy taxawlu moom. Aaya la, révélation la wala stratégie la? Ah, bu ñu ne ko stratégie la, mu nañ ko am ñu wax ci ñoom, nañ ko teg ci taabal ji. Bu fekkee ni nag du stratégie, wax yu la, ñu noppi ci. Ma kaana li muminin wala mumina ida qada Allaha wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyara min amrihim. Te ñu nangu ko lool nag, nangu bu wax yu wàccee amatuñ ci lu ñuy wax, waaye bu dul wax yu mais ñu waxtaane ko, te yonent bi woyof trop nangu ko sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Waaye léegi dañuy wax rek ni voilà, mes ordres c'est à exécuter, bu ma waxee rek dañuy def. Yaay kan? Demewut noonu. Ni mu demee mooy ñu fexe ko waxtaanee, teg ko ci taabal ji. Benn waay bu xoromu nee na bu Alxuraan jàllee ak xaddiis, lu waay wax sax xalaat la, dañ koy teg ci taabal ji. Peut-être kii dina ci d'accord, kii du ci d'accord, nit ñi yemuñu, perception yi bokkul. Mais bul jël sa wax rek. Am na ñu mel noonu, am na ñoo xamante ni lu ñu wax rek dañuy bëgg mu am, te dañ ciy dox nag, dañ ciy dox pour mu am, di ko imposer nit ñi. Loolu du noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën ñépp, il est le profit de l'humanité. Melul woon noonu, doxewul woon noonu. Nañu roy doxinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, duñ ci amee benn ngaañ, tawfiix rek lañ ci jëlee. Walakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kaana yarju llaha wal yawmal axir. Hada walillahi tawfiq. Xam naa waxtu bi xoj nañu. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.